Yow mi koy jàng da nga ko fekk ca suuf ba, ca sarxu ba, mu di ko leeral. Mu ne dafa am way wu ko jiitu woon fa la wax xable mabka, am na way wu ko jiitu woon, mooy wana ba sawxi. Loolu lay dal ci képp koo xam ne rek fonk nga xam-xam te di ko muraajaa te di ko nafar foo mën di toll, da nga cay gis loo xam ne xamoo ko woon. Waaye tànk rek la nga gisoon démb loola ngay gis tey, la nga gisoon démb loola ngay gis tey, déedéet, xam-xam démb noonu. Gis nga Seydina Ali karamala wajhu dafa am lu mu wax ci suratu Fatiha, nee na li ma ci xam lépp lépp su ma ko taalifoon dana fees dell ay gëléem, maanaam sëfi ay gëléem dana ko fees. Te kon gis nga ne xam-xam kon day évoluer, xam-xam day évoluer, maanaam day gën a jëm kanam. Yow miy jàng sax, li ngay baamtuwaat bokkul ak la nga baamtuwaat, li ngay baamtu la nga cay xam du bokk ak la nga baamtuwaatut. 88 628 19 05, foofu ngay jaar. Su ko defee boo dellusiwaatee rek des na la mën a leeralal. Acca, tubarkàlla, jàpp naa boo demee ci beneen téere it day nañ te wax naan ilqun, ilqun xam-xam lay wax foofu, naan ilqun, ilqun garaat la, nafisun laa yuaari, dafa foor, kenn du ko able, wana irun mu an kulli fannin. Ci jàpp naa ne ci benn téere la nekk di fa melal xam-xam. Dem na ba naan faliyata sayidi bi axtaaril mudraaki, ci gox yu sori ya, yu sori ya, yu sori ya nañ ko fa rëbbe ji. Loolu day wane ne rek yombut. Sëñ Tuubaa day wax ne faatihi kullak atihi xalilu faatihi xaliluhu, maanaam soo ko joxee sa lépp, Sëñ Tuubaa nee na dana la indil tuuteem am wala nam ko waxee ca Nahjul Xadalaat. Xam naa su ko defee ñu jéggal ñu ci bu baax, nam ko waxee mën naa wuuteeg loolu. Léegi dafay wax rek maanaa bi li mu si jublu, li ma si jublu mooy xam-xam da nga koy jox sa lépp, mu jox la tuuti, mu jox la tuuti. Loolu laa jublu indi maanaa bi rek, donte yax ba itam mën nañ caa juum wala léet, waaye bu boobaa borom xam-xam yi dañu ciy jéggal bu baax a baax a baax. 88 628 19 05. Gis nga ilmu nujum moom itam noonu la demee, wàllu xam-xamu ilmu nujum. Jàpp naa ne am na yónnent boo xam ne géeju woon na ci, xamal na ci lu ci bare bare, ku ci mel ni yónnent Yàlla Idris. Yónnent Yàlla Idris amal na ci xam-xam bu bari. Tey ci bëccëg rek maa ngi liir benn fas boo xam ne da ciy indi ci xeeti xam-xam yooyu lu bare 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 ci wàllu ilmu nujum, ci niñ ko tartileek yooyu, ak aussi bi Alxuraan ñëwee moom it ni mu ci jaarewaatee ci indiwaat ci ay point yu am solo yoo xam ne ci dundu nit ki la ak amuk nit ki ak yooyu yëpp, sosug doomu aadama bi ak yooyu yëpp daf ko indi. Waaw kay, jàpp naa boo demee ci alaate alal insaani xiinun min addahri lam yakun sayan maskuran ina xalana al insaana min nutfatin amzaajin nabtali fa jaalnaahu samian basiran. Gis nga yooyu yëpp dafay daal di ñëw. Samo ak basir dina ñëw ci tabiaat yi. Tabiaat yi, su fekkee juumuma ci liir bi ma ko doon liir, basir bi jàpp naa ne moo nekk, mooy nekk hawaayu, samo bi mooy nekk turaabiyu, wala samo bi mooy nekk naariyu. Samen ak basir yooyu daf ko indiwaale seeni tabiaat ci biir loolu. Nga gis ne Alquran kon bayiwul dara. Maa faratnaa fi kitaabin min shay'in, bu ko Alquran di wax, gëstu la laaj, gëstu. Waaye doo toll fa rek daal di tudd baatu maa faratnaa fi kitaabin min shay'in, daal di collaborer say loxo. Su boobaa doo xam dara ci li la Alxuraan di wax foofu ak luñ bàyyi ak luñ bàyyiwut. Fekk na booba sax moom bàyyiwut dara. Luy dunduk doomu aadama bi lépp rek andi na ko, luy ëllëgi tey, luy teyam wala luy ëllëgam lépp rek andi na ko. Boo ci sukkandikoo rek, yaakaar naa ne doo perte àdduna, doo perte alaxira, moom Alxuraanul karim. 88 628 19 05, mbokk yi, fi ngay jaar ñu seetal la sa tabia. 88 628 19 05. Bu fekkee ab sëy la itam, ñu xoolal la sëy bi, xoolal la ñaar ñi déggoo nañ wala déggoowuñ, wala yow ci sa jëmmi bopp la, donte dem nga ba jaboot sax, ba jaboot ci biir sëy bi itam, xam sa sarax génn ko, yaakaar naa am changement. Loolu am na solo, ndax lu baax moom mag bëgg na ko, gone itam bëgg na ko. Te jàpp naa ne jafe-jafe yi yëpp ñàkk xam sa sarax ci wàllu sëy. Sarax dafa am ñaar: saraxu tabia wala sa ëpp na ko, waaye fii ñuy waxee tey laa bëgg indi ñaari sarax, muy saraxu tabia bi bokkul ak saraxu sëy bi.
Saraxu tabiya bi bokkul ak saraxu sëy bi. Bu dee saraxu tabiya bi, mën na la waxal li ci aju lépp. Bu fekkee saraxu sëy bi nag, ci chiffre lay aju. Bu dee chiffre 1 bi, boo calculé Muhammad ak Roqiya, boo calculé Muhammad ak Roqiya, wala nga calculé Muhammad ak Fatima, wala Abdullahi ak Seynabu, nga calculé seen adadu seeni tur, ci ku ko mën a calculé laa waxuma koy làmbut wala kuy bind di yàq bind mu leer, ndax benn araf rek boo ko yàqee ci Zeynabu wala nga yàq ko ci Muhammad, soo bindoon tey Muhammad wala nga bind Muhammad wala nga bind Muhammad, Muhammad, boo bindee beneen bu dul Muhammad mooy xaaloong. Gis nga yooyu fi mu ne toujours da ngay am prononce, saa boo ko prononcé wu rek, boo ko doon imlaa nit ki du ko mën a bind. Yooyu nag soo ko calculé, incha Allahu tabaraka wa taala, dafay leer. Bu la joxee chiffre 1, danaan la leer la. Bu la joxee chiffre 2, danaan la leer la. Bu dee chiffre 5, danaan la leer la. Bu dee chiffre 7, mën na la leer la. Bu dee chiffre 8, kazalika. Am na ñu ko leeral, waaye ñu ko leeral dafa ëpp ci ñu ko lëndëmal. Moo tax ñun ci leeral bi la ñuy sukkandiku. Am na nag yenn xeeti chiffre yoo xam ne dafay am ay ngànt, dafay am ay sarax, dafay am ay ndokk, lu mel ni chiffre 3, lu mel ni chiffre 4, lu mel ni chiffre 6, lu mel ni chiffre 9. Yooyu moom am na ay ndok ndogaan yu ci faral di nekk. Soo ko xàmmee wul nag, mbokk yi, ba takkaloo ci nit soxna te génnewul sarax ba door a takk, wala sax mi ngeeg soxnaam waaye waxu ko sarax ba itam, daanaka ceet ga du am benn solo. Tubaarkàlla, ceet gi nag ci kaw lay am, ci suuf day am. Baye Diagne Asrar moom ngeen dal ci 88 628 19 05. Asalaamaaleykum. 88 628 19 05. Mbokk mi, foofu rek la, foofu nga jaaroon léegi, wala ñuy jëlaat beneen mbokk boo xam ne sax mi ngi déglu rajo bi te bëgg naa dugg. Su jaaree ci 88 628 19 05, ñu jël ko. Ci misaal tey jii, tey boo doon bind Zeynabu, Zeynabu soo ko bindoon tey, bari na kooku calcul loo wala kooku binduloo, bu la ko calculé la dana ëpp wala mu yées. Gis nga Seynabu mënoo ci génne lu dul 69. Calculu Seynabu 69, saa boo ko ëppalee sa bind baaxut, soo ko yéesalee sa bind baaxut. Dafa am turi cosaan yoo xam ne yooyu moom boo ci juumee rek, ki ngay seetal sax war na koo xam, war naa xam ne yow mii li nga ko wax du ne Zeynabu. Soo ci bëggee génne chiffre bu passé 69, juum nga, juum nga, ëppal wala manqué. Boo juumee da nga ëppal wala manqué. Kon 69 du manqué, du ëpp. 69 mënoo fexe ci Zeynabu ba manqué wala mu ëpp. Xanaa nga calculer ko abatasa, bu boobaa nag moom yeneen lay doon, abatasa nga ko calculer bu boobaa. Waaye kon it ki ngay seetal da nga ko koy wax, da nga koy wax ci li nga calculer. Bu fekkente ne comme ñun ci abajada bi moo ëpp lu ñuy faral di seete ahlul asrar. Léegi nag bu dee abajada bi moom, kooku 69 lay taxawee. Muhammad day daal di ñëw, moom it nga ñëw, da ngay daal di am 80, 92 Muhammad. Moom it saa boo ci bëggee génne lu ëpp 92 wala nga génne ci lu koy yées rek, jàppal ne mënu mënoo motut wala manqué na. Fatima acca, 88 628 19 05, ñu jël mbokk auditeur boobu. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Baye Mouride, noo ngi lay siyaar.
Ñu ngi ziar kilifa gi.
Noo ngi siyaar bu baax.
Alhamdulilah.
Ari alhamdulilah.
Barakallah fiika.
Damaa bëggoon ku ma seetal daal. Mu mën a am sa numéro nag, sa numéro normal.
Waaw.
Waaw, nga dimbale ma ci.
Asi jëlal 77.
77, waaw.
183.
183.
Waaw.
Waaw.
68.
68.
Waaw. Def 38, 38 moo mujj.
68 38.
Waaw. Waaw, incha Allah, loolu mooy numéro bi.
D'accord.
Jërëjëf, jërëjëf. 88 628 19 05, mbokk mi. Ñu daal di àndaat ak beneen auditeur. Gis nga Fatima, Fatima kooku day daal di taxawee 81. Fatima day taxawee 81, nga daal di indi 9, daal di ñëw ci 40. Dama lay wax rek tur yi nga xam ne dafa am cëslaay, daal di ñëw ci 5. Gis nga Fatima, wool keneen léegi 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 nga laaj ko. Ni ma koy calculer rek du bokk ak na mu koy calculer. Ni ma koy calculer du bokk ak na mu koy calculer. Dafay daal di am 12, da daan am. Waaw, wool Fatima léegi, 5, 6, 7, 8. Waaw, nga calcul loo ko léegi. Bu boobaa Fatima dafay taxaw 135, mënoo ko ëppal. Su ëppee calcul ba baaxut, bu yéesee calcul ba baaxut. Maa la ko wax loolu. Bu fekkee ci urufu abajada ci nga ko calculer. Waaw, bu fekkee ci urufu abatasa yi nag, kooku moom beneen calcul la moom itam ba tey. Moo tax yow miy calcul, boo gindee ko ci fan nga ma calculer la, abatasa bi la wala xurufu abajada bi. Bu dee abajada bi moom mënta passé 135, mënu koo yées 135 képp képp képp, kenn mënu ko ëppal, kenn mënu koo yéesal moom Fatima. Tubaarkàlla. Li ko indi itam nag, am na ñoo xam ne tey boo ñëwoon tey ci Fatimatu, wala ñëw ci Xadijatu, wala ñu ñëw ci yu niroog yooyu, yu niroog yooyu, foofu mbokk yi ab secret fi nekk, secret fi nekk, secret bi nekk. Boo ko xamul nag da nga daanu ci sa calcul. Ndax tudd naa la ne la Fatimatu, calculal ma ko, calculal ma Xadijatu. Waaw, calculal ma Fatimatu, calculal ma Xadijatu. Léegi nag nga ñëw yow, saa boo calculé génne lu ëpp 35, sa calcul baaxut. Soo calculé génne lu yées 35, sa calcul baaxut. Ndax dafa am foo juum ci tur wi te xamoo. Ndax est-ce que jàng nga ta'nis? Ta'nis dafa am, ta'nis dafa am ci arab, taskiir dafa am ci arab. Taskiir ak ta'nis nag, soo ko xàmmeewut ci tur, boo calculé daano. Ta'nis ak taskiir, boo ko xàmmeewut ci tur, te lu jara xàmmee ci aw tur la. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Maa woote sànq ni.
Ah waaw, kilifa gi, waaw.
Waaw, seet bi mën naa doon léegi wala?
Waaw, mën na doon léegi, mën na nekk ci kaw, mën na nekk ci suuf, loo ci taamu rek ñu defal la ko.
Waaw, bu ci gën.
Bépp a baax, yépp a baax.
Ah, ma woo la ci pour ci suuf. Waaw, après dinaa la woo ci suuf.
Déedéet, bàyyil ma jël la rek, jarul coupé, jarul coupé.
D'accord.
Acca, tubaarkàlla, ñu xaarandi ko tuuti rek, kilifa gi mu dellusiwaat. Xam naa kilifa la gu mag a mag a mag, mën na dellusiwaat. Tubaarkàlla, ñi ngi koy ñaanal bu baax jàmm ak xéwal. Dog gi du ci sunu coobare, du ci sa coobare itam. Ñi ngi sàkku itam nga dellusiwaat, lépp dana leer incha Allah tabaraka wa taala. Kilifa gi, 88 628 19 05, 88 628 19 05, Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal. Ñu jëlaat mbokk mi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi.
Waaw, ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, ci suuf laa bëggoon.
Ca 88 628 19 05, ñu jëlaat beneen auditeur. Mbokk yi, foofu la rek ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
بما هو في الدين وفي سنة أو لا لا شافع بنا إلى الفهم من فقط تصوره بالعقل.
Acca mbokk yi, su ko defee rek noonu ñu ko waxee rek, danañ ñëw nag ci ay njëriñ lu baree baree bari, ndax xam ngeen ne tey jataayu asraar la. Dana ñëw ci secret karaafilu, kooku ñaan la. Ñu jël mbokk auditeur boobu, 88 la 628 19 05. Ñëwaguñ ci, waaye danañ ci ñëw laa wax, danañ ci ñëw. Su ko defee nag kiy wootee ñu jël ko, 88 628 19 05. Karaafilu lañ bëgg a waxtaanee tey, téere bu am solo la. Xam naa duñ ko mën a jeexal tey, waaye buñ xëyee itam danañu continuer ci waxtaan woowu, ndax bariwaana ku koy dégg te xamut lan mooy karaafilu. Bariwaana sax nga nit ku yëngu ci asraar waaye xamut lan mooy karaafilu. Karaafilu nag bu njëkkoon sunu mag ñi doon nañ ci def njombte, maanaam doon nañ ci def lu doy waar, lu yéeme sax ci xeetu ñaan. Doon nañ ci def lu doy waar, moo xam fay coow la, moo xam ab sëy la, lum mënut amut. Kooku téere la, téere buñ tënkee noonu karaafilu. Wala kulli alin mbokk yi, danañ ci ñëw ci waxtaan. Xam naa nag moom dafa nekk téere spécial, waaye dafa bari ñoo xam ne mën nañoo wax ne am nañ ko de. Soo tuddee baat bi, baatu karaafilu, dana am ñu la wax ne am nañ ko de, waaye jàpp naa ne original bi, karaafilu bu baax bi yombut. Maa ngi ko doon wax genn kilifa boo xam ne ci dëkk yi la dëkk, ci dëkk yi ñu nekk ci la dëkk. Waaye bi mu feeñalee karaafiloom ak karaafilu niñ ko tëre ca cosaan daa wute lool. Te fekk na moom kat nee na ma bi ma ci amee ñu baree bari ñi ngi fii, boo leen laajoon tey karaafilu boobu lañ yore, bi ma ci amee rek lañ ci amee. Waaw, kilifa gu dëggu la, gu am xam-xam, gu yaatu, gu ñëpp xam. Waaye noonu la ko waxee, nee na ñu baree baree bare tey boo leen laajoon tey karaafilu bi ma amee moom lañ amee, waaye yow sa karaafilu bi maa ngi koy door a gis tey, sama bët a ngi ciy door a tegu tey. Ndax ne daf laa indil programme bi niñ koy liggéeyee lépp dala ko indil. Su fekkee da ngaa bëgg commerce, bu fekkee da ngaa bëgg mbooloo, bu fekkee da ngaa bëgg soxna, bu fekkee da ngaa bëgg place, bu fekkee da ngaa bëgg a doon njiit, moom dala koo tegal benn par benn, bu ci nekk mu liggéeyal la ko, tegal la ko. Boo accès da ngay copier rek def la ngay def. Boobu karaafilu yaakaar naa yombut. Bari waa na, gis naa nag, man gis naa ci yu bari, ndax damaa am yu bari. Li ma ci am ci karaafilu kenn xamul nu mu toll. Am naa boo xam ne benn face rek la, am na boo xam ne deux faces la, am naa boo xam ne téere la. Bi ma naan la téere la nag, boobu moom mooy original bi, ndax jàpp naa ne ki ma ko amal, ki ko am tama jëlee ko ci moom, nekkul loo xam ne dama cee sonne wala yooyu, déedéet. Xëy na sonne naa ci sax, waaye tarbiya la, mbirum tarbiya la, mbirum tarbiya la ci waajur ba mu yëkkati jox la, ci waajur woo xam ne itam dafa defan xaarijiya. Xaarijiya foofee mu defan xaarijiya, fa la amee woon karaafilu bi, fa la ko amee woon, waaye du fii sax, du ci réew mi. Waaw, ci biti réew ca la amee woon karaafilu bi. Karaafilu boobu nag lépp a mat mbokk yi, danaa la ko détaillé benn par benn. Su fekkee yaa ngi topp sama waxtaan, dara du la cump. Dégg naa ku naan lan mooy karaafilu. Ñaan la, ñaan la ni téere bii ñuy wax Kimiyaawu Saada amee. Xam nga am na téere bu ñuy wax Kimiyaawu Saada, am na téere bu ñuy wax Sirul Asrar. Loolu sax yenn ci xeeti wirde yi ci la bokk, Sirul Asrar. Am na it bu ñuy wax kunuusu nangam, asraru kunus wala kama xaala. Am na itam bu ñuy wax yeneen ak yeneen yeneen tur yooyu ni ñu amee noonu la karaafilu amee moom it. Yow miy laaj lan mooy karaafilu. Karaafilu bi ma lay wax, dañuy wax ne man daa biha yakunu sarian, Ñaan rek tey boo doon ñaan, ñaane ko rek, ñaan gu gaaw a nangu lay doon. Waaye soo ko bindee nga def ko ci sa réew, réew mi nga dëkk, wala dëkk bi nga dëkk, wala kër gi nga dëkk, wala néeg bi nga dëkk, ab noon du fa dugg. Màbbu kuy màbbu kuy màbbu tey, wala hadam, hadam mooy màbbu, wala xaraab wala naar abadan. Ñu jël mbokk moomu. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Ñu ngi waaw, allo, kilifa gi.
Waaw, jël ma ci suuf.
Ah, d'accord.
وإنما نصب الميزان معدلة نرجو نبي الهدى قل حسبي الله. الله حسبي مبصرا
Acca tubaarkàlla, 88 628 19 05, 88 628 19 05, mën na jaaraat foofu rek daal di koy jël. Gis nga mbokk yi, karaafiilu bi ma lay waaj a wax, karaafiilu bi ma lay wax, ku ko ñaane ñaan gu gaaw lay doon. Ku ko bind def ko ci sab dëkk wala sa kër wala sam réew wala sa néeg, ab noon du fa dugg. Kuy gàcceel wala kuy màbbu wala kuy ràppal wala safara du fa dugg. Dëkk boo ko def du lakk, dëkk boo ko def du lakk. Boo demee ba ca pénc ma wala nga dem ba ca teen ba nga def ko fa. Soo ko bindee nag, da nga koy protéger ci dara. Da ngay xool loo xam ne tey boo ko suuloon ci suuf, tey bu nawet bi ñëwee du gaaw a tooy, maanaam du yàqu. Kooku moom protéger lay doon. Wala sax nga wut yoo ko dugal, am na bari na yoo xam ne boo ko ci dugalee du tooy, tubaarkàlla. Soo ko defee itam, noon bu dugg ca dëkk ba dana faatu. Noon bu dugg ca dëkk ba, sa noon bëgg faa yàq, wala mu dugg sa kër, wala mu dugg bëgg a dugg sa néeg, ci at mi, ci at mi dana faatu, du génn ci at mi. Karaafilu dafa soxor ci genn côté. Wax nañ ne sax ci weer wi, am nañu wax fi haasi sànn, am nañu wax fi haasi sari, am nañu wax fi haasil ayaam, am nañu wax fi haasal yawmi, am nañu wax fi haasal waxti, fi haasal awxaat, am nañu wax ne fi haasal waxti. Loolu li mu tekki mooy am nañu ne soo ko bindee def ko ci sa néeg wala sa kër wala sa dëkk, nee na noon bu fa dugg dana faatu ci at ma. Ñu ne déedéet weer, ñu ne déedéet ci fan yi, ñu ne déedéet ci bés bi, ñu ne déedéet ci waxtu wi, ci lay noon bi faatu. Wala kulli xaalin, kon karaafilu am na njariñ lool ci ab dëkk, am na njariñ ci kër, am na njariñ ci ab néeg. Aca 88 628 19 05, ku ci bëgg a seetlu sëy rek, masala ci koy bëgg a takk soxna si, ki lay bëgg a takk, am nga droit seetlu ko. Bul toog rek yow jàpp ne ndax waroo seetlu. Loolu moom li ko sun soxna yi def bariwut. Nit ñëw ci yow nga war a xool ndax seen ab ànd dëppoo na wala déet. Ah kay, góor gi ni muy tànne da nga war a tànne noonu. Yow ku jigéen, waroo toog rek ñu tànn la, ñu tànn la, seetlu la, def la lépp, yow nga toog rek, yow tànnoo, seetlu woo. Loolu soo liggéey réccute daf ci am. Tant que présenté nañ la ki nga xam ne moo la bëgg, yow it fexeel ba mën koo présenté yow it, ndax yow dañ laa présenté ne la kii moo la bëgg, kii mooy doomi diw, maag baayam ak maag yaayam ak wala ñu ay dëkkandoo lañu wala nangam ak nangam, ñoo bokk nangam. Yow itam fexeel ba xam kooka, xam ca moom siifaru leer wala nga xam ci moom siifaru lëndëm, bu ëllëgee kat la ngay dugg doo ko réccu, la ngay dugg doo ko réccu. Ndax imaamul Xasaali day wax ne tànn ni góor di tànne noonu la jigéen di tànne. Imaamul Xasaali daf koy wax, moo tax nee na yow jigéen ji kon bul tànn naan ko sàngara, yow jigéen bul tànn ko sori jaamu Yàlla, yow jigéen ji bul tànn mooy kot, yow jigéen bul tànn, bul tànn, bul tànn, yu baree bari daf la koo tere. Kon ku góor ki ni mu amee droit wu tànn, yow ku jigéen ki noonu nga amee droit wu tànn. Kon xoolal chiffre bi lax leer na, dana yokk seen wërsëg wala da koy wàññi, dana jur feebar seen diggante wala du jur feebar, dana jur ab xuloo seen diggante wala du jur xuloo. Am na sëy yoo xam ne xuloo lay, xuloo rek lay dëkk, kenn mënu ca dara. Am na sëy yoo xam ne feebar rek la kenn kay dëkk, kenn mënu ca dara.
Am na sëy yoo xam ne tas lay mujjee, kenn mënu ci dara, luñ jaboot jaboot jaboot. Am na sëy yoo xam ne dee da cay gaaw lool, wala iyaasu billah. Yooyu nag dafa jar di seetlu tubaarkàlla. Saa boo wootee rek ñu jël la ci suuf, joxel sa tur, turu soxna si nga bëgg wala soxna si nga nekkal, ñu seetal la ko. 88 628 19 05.
يسر لنا الحساب بجاه شيخ أحمد التجاني.
يا ربنا يسر لنا أمورنا واغفر لنا واغفر لوالدينا بجاه شيخ أحمد التجاني.
Ñaan biñ lay wax ne la mooy karafiilu, wax nañu ne saa boo ko bindee nga dugal ko ci sa kër, maanaam nga def ko ci sa kër, sa daraja day yëkkatiku. Kon ku bëgg am daraja wala nga bëgg a siiw, amal daawatu karafiil. Li feek ñaan bi mi ngi ci biir kër gi, sa tur dana siiw, sa kër dana yëkkatiku bu baax. Maanaam kër yi nga xam ne xëy na ku yor lu muy dimbale wala sarax wala xeet yooyu dana fay xool wala dana fay jubal, sa kër dana wuute ak kër yooyu tubaarkàlla. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala mooy maye te yemlewut. Fexeel nag ba sa kër bokk ci kër yi muy may tubaarkàlla, fexeel ba bokk ci kër yooyu. Dañuy wax ne soo ko bindee itam ci ab kayit wala ci ardoise muy alliwa, nga raxas ko ci yaram, nga sangu ca wala nga naan ko ci sa yaram, incha allahu tabaaraka wa taala tawat bu ca nekkoon dana génn. Tawat bu nekkoon ca yaram ba, moo xam ay yi maradin kaanat, feebar bu mën a nekk rek dana génn. Ñu ne boo ko bindee itam ci kayit nga takk ko, Yàlla dana wattu ayu àdduna ak ayu alaxira. Ay daal moom doo ca bokk, doo ko séen, doo ko gis, doo ko jubal benn yoon, aw ay wu àdduna ak wu alaxira. Ñu ne boo ko jàngee nag moom karaafiilu ci boppam da nga dugg aljana te kenn du la isaab. Boo ko dee jàng itam nag, lépp loo xam ne gis na la dana la ragal. Tey boo doon dem ci boroomi sell, wala ngay dem ci ngànnaay, wala ngay dem ci barab yoo xam ne dañ fay daje. Ñu jël mbokk auditeur boobu. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Ñu ngi ziar bu baax a baax. Bismillah. Acca mbokk moom dañ ciy jéggalu bu baax, mën na dellusiwaat. Ku ci woote rek nga bañ a yor casque, xam naa sax mën na ko bañ a yor. Wala kulli haal dañuy wax rek yi nga xam ne soo ko defee mën naa am dooñu jot wala duñ déggante. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Baye Diagne.
Waaw kay, kilifa gi.
Waaw, ñoo ngi siyaara. Maanaam crédit bi nag moo bëriwul. Ale seen lañ koy wax de.
Ale seen.
Waaw, damaa bëggoon nga seetal ko yaram bi, maanaam ba xam dafa xaw a libbët. Bu ko defee maanaam hôpital la koy faj wala garab yi wolof. Bu fekkee dagg na it nga yeggaleel ma ko.
Waaw kay, sëñ Ale, da nga ci boole waale garab yi wolof, da nga ko ciy boole waale. Ndonte yaa ngi woon ci hôpital, waaye bul ko bàyyi, mais jëlal garab yi wolof nga boole ko ci, dana wér bu soobee sunu borom. Nitu ndox nga moo tax sa biddiw mariix la. Sa bis talaata la méngool. Diggante 7 heures, 8 heures, 14 heures, 15 heures, 21 heures, 22 heures, yooyu mooy leer ci yow. Nga cee génne ab sarax nag. Xam naa bu dee da ngay sarax, ganaar gu weex ngay wut, ganaar gu weex.
Waaw.
Nga saraxe ko te bu ko rey, boo ko joxee noonu rek baax na. Yaa xam gone nga ko jox wala mag nga ko jox bisab talaata. Tawat bi nag dafa saxut ci benn barab buñ ko mën a gisee ci changé, maanaam day wër instant bi ci yaram bi. Da koy diis, day baagante aussi biir bi, dënn bi, ndigg li, yooyu ngay faral di jàmbat. Lu mën a deñ la nag, lu mën a deñ, lu mën a génn la nag. Soo ci boole waalee pajum sëriñ rek dana génn bu soobee sunu borom.
Waaw, pajum olof.
Waaw, pajum olof, waaw. Boole waale ko ci say paj ba nga sóobu nag, bu ko bàyyi, waaye boole waale ci bolo bi.
Maanaam def def la wala?
Non, non, du def def, du def def. Seytaane rab la taxawee, rab la taxawee.
Seytaane ak rab.
Waaw, du benn def def, maanaam nitu ku ndox. Ah, tubaarkàlla, tubaarkàlla, sayaatin. Xam nga sëñ aale dafa am ñaari sayaatin. Daa am sayaatinil ins, am sayaatinil jinne. Loolu lañu alxuraan di wax. Sayaatinul ins bu la jàppee moom du yàgg, mënoo koo dund lu mat 10 at, mënoo ko cee dund.
Dafa gaaw, ay mbiram dafa gaaw. Waaye bu fekkee sayaatinul jinn nag mooy rab boobu, mën naa topp sa ngir dund. Moom du gaaw a leb sa fan, du gaaw a le jeexal saw fan, waaye nag daf lay paralyser loolu lu bare bare bare. Waxuma paralyser daa ko dox, waaye dalay xañ lu bare bari, dootoo ko mënati, ndax sa xel du dalati. Xam nga ab tawat, tawat li tax baaxut ci yaram mooy saa bu duggee yaramu doomu aadama rek, nit ki dootu xelam dootu dalati, lu bari daf ko koy yàqal. Moo tax gaawantu dindi ko daf ci gën a am solo. 88 628 19 05, foofu ngeen di jaar. Su ko defee ñu daal di ànd ak yéen ci 88 628 81 08. Toujours ni ñuy wax xam-xam, xàmmee, xàmmee da caa baax. Xam-xam ak xàmmee da caa baax. Xam-xam kese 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 doyut. Baax na lool nag, baax na lool, ndax la Alxuraan naan: hal yastawi lasina yaalamuun wala sina laa yaalamuun? Ok, du nekk mukk. Ki xam ak ki xamul du ñu yem. Waaye nag dafa am al ilmu, am maarifa. Maarifa mooy xam-xàmmee. Al ilmu mooy xam-xam bi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Képp kuy toog ci banc rek di jàng, di gëstu, wala ngay toog ci suuf ci daara, ci basang, wala lu mën di doon di gëstu, xam-xam boobu suñu Borom dana la jox la nga ca tollool. Waaye ràññee gi nag, ràññee gi kooku moo am solo lool, te kooku fi la borom xam-xam di rawante. 88 628 19 05. Du caagi nag képp koo xam ne woote na nekk ndox itam benn tawat rek ñoo koy niroole wala benn tawat rek lay am. Déedéet, demewut noona. Léeg-léeg nga gis nitu ndox ku ñu liggéey, léeg-léeg nga gis nitu sawara ku ñu liggéey, léeg-léeg nga gis nitu ngelaw ku ñu liggéey, léeg-léeg nga gis nitu suuf ku ñu liggéey, léeg-léeg nga gis koo xam ne kenn du ko mën a liggéey lañ lay wax, tubaarkàlla. Waaye bariwut nag, bariwut. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kilifa gi, ñu ngi ziar bu baax.
Na nga def nag, baax a baax.
Alhamdulilah.
Barikàlla.
Barakallahu fiik.
Seet bi laa bëgg ku ma seetal.
Waa, tur wi ku baax ki?
Aliou, Aliou.
Aliou.
Waaw.
Waa kay, Seydina Aliou dafa nekk nituk ndox, yor biddiw bi ñuy wooyee Mariix. Bisam dëppook talaata, diggante 7 heures 8 heures mu fenk moom biddiw bi, 2 heures 3 heures mu fenkaat, 21 heures 22 heures ci ngoon si, diggante gee, diggante timis ak gee mu fenkaat. Loolu li muy tekki mooy mën ngaa tukki ci bisub talaata. Mën nga cee sanc, mën nga cee tàmbali loo bëgg, barke nekk ci. Waaye lu cat loo mën ci musulaay diggante bët ak làmmeñ, kooku mooy doon sa gàllankoor. Soo ci muccee rek, dara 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 nekkatu sa tënkuwaay. Wërsëg wi nag gis nañ ne day dox di taxaw, maanaam dafay yéex yenn saa yi, yenn saa yi mu xaw a gaaw. Li koy dindi nag, sëriñ bi, mooy ay sarax, sarax bu weex. Soo mënee di def soow baax na, soo mënee def laax ba ci yére bu weex sax boo doon sol, léeg-léeg nga génne ko sarax. Kooku dana yokk sa wërsëg. Gis nga, maanaam sa couleur weex ak bulo moo taxaw taxawaay sa couleur. Lu weex moom na nga ko fonk bu baax a baax, ba ci dox soxla sax wala sa matériel. Léegi lan itam gént yi dafay bari lool ci yow, waaye da nga li ci ëpp signal yi da nga koy fàtte. Mais boo ko doon takk da ngay dox ba teg ci sa bët. Maanaam ko am gént nga, ko am gént nga.
Waaw.
Waaw kay, gis nga ne toujours loolu itam li nga xam ne moo lay indil gént yu baax yi mooy da nga del def basmala rek 21. Xëy na yaa ngi koy def, waaye gën koo yokk rek, gën koo taral. 21 basmala sooy tëdd dafa am solo lool ci léemaay. La si dolli ko itam mooy wàllu cuuraay. Da ngay wut cuuraay bi ñuy wax jaawi, wala nga wut laaj koloñ bi ñuy wax misk wala kaafoor. Yooyu baax na ci yow pour nga jaxase ko ci say laaj koloñ wala nga di ko jëfandikoo, dana am solo lool ci yow. Jërëjëf sëñ Aliou.
Mais kii amu ci moom seytaane kii daal nga wax moom bët ak làmmiñ.
Waaw, mu yow loolu rek moom ngay wut musulaay, bët làmmiñ.
Bët ak làmmiñ mooy maanaam.
Mooy cat rek.
Cat, cat daal.
Mooy cat rek, mooy cat, tënk bi mooy cat.
Waaw.
Soo ci muccee, Déedéet, def def bariwut ci yow.
soo seytaane def def nag. Bariwut ci.
Yombut, déedéet, yombut ci yow pour nit def la ba mu jàpp la. Dafa am condition yu muy demee, condition yooyu xam naa dis ko mën a wax ci rajo, waaye ay condition lay demee rek pour mu mën laa jàpp.
Léegi ngoro yi ma dugg nii, damay dugg ci ngoro dem bay waaj a ñaan fii mu yàqu, loolu xam lu koy waral.
Waaw, da ngay wax sa tur ak turu soxna si nga doon bëgg a ngoro, bàyyil ma jël la ci suuf.
Ngoro bu ma dugg rek, maanaam ngoro
Ah, bu mën a doon rek, bu mën a doon.
Ma war a takk day yàqu.
Loolu rabalay yàqal fi ne da nga am coro rab, coro rab.
Waaw.
Boo amee seetlu da nga koy gént lu baree bare.
Waaw, des fois tamit damay gént dara xëy jàkkaar lool, loolu moom lu may dal lu bëree bëri.
Waaw, tànk gént yooyu nag wàññeekuwut. Yaa ngi ànd ak moom tam mi ngi lay yàqal.
Waaw, léegi gént dara gis xëy gis ko nag, lu waral loolu?
Gént gis.
Maanaam damay gént dara, bu bët setee ma xëy
nga jàkkaarloog la ngay gis. Yow da nga sell, yow da nga sell. Li ngay def lu baax dafa bari. Waaw, li ngay def lu baax dafa bari.
Dëgg la.
Nit ki bakkan bu tilimee lay gis safaan ba ñaare, wala bu géntee du ko gis, waaye saa boo géntee la nga gént ngay jàkkaarloog moom.
Loolu sa rawxaan moo la koy won. Gis nga rawxaan bi saa bu demee, saa bu wëttee booy nelaw, day dem fi ñuy wax malakatu ruux yaa, malaaka moo xam ne mooy séddale gént yi. Malaaka moom day def direct ci malaykatullahi yi, ci lay def direct. Li sunu borom di dogal da koy gis, maanaam bu ñëwee nag da koy jox rawxaan yi, rawxaan yi delloo ko ci seeni borom. Su sa ruu sellee, lu baax rek ngay gis. Su sa waaye tekki wut na ku room sell du gis safaan ba. Ndax sunu borom da lay won rek, dafa lay won rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ki la ëpp lu muy jaamu Yàlla moo la gën a néew fitna ci gént, moo la gën a néew fitna ci gént.
Léeg-léeg tamit damay gis nit mu naan ma yow defal ma ñaan ak yu demee noonu daal, maanaam nit ñi di ma séntu mel ne damay ñaan te man ñaanuma.
Da ngay ko baax rek, maanaam loolu du ci yow, waaye sa raw ci jëmm rawaan bi ci la bokk yow. Du ci yow nag. Waaw kay, jërëjëf. Xam naa dana dellu si waat, tubaarkàlla. Sëriñ bi, tubaarkàlla, xam nga foofu damay sawar di fi dugg lool, waaye dama ci bañ a sori sori lool lool lool, ndax su boobaa dana jël temps émission bi. Gis nga dafa nekk nit ñoo xam ne maanaam dañuy yaakaaru yaakaaru. Kooku dana ajowoo ci biddiw bi. Gis nga biddiwam bi ñuy wax mariix, dafa bokk ci biddiwu kilifte, force la ci moom, force mu am. Waxuma ne force nga am ñooy yilif naan jóg leen, def leen, wax leen, waaye même boo ko nanguwutan itam tey yow tey ci misaal, sëñ Aliou, boo demee ba ci digg àll ba nga dëkk fa yow kese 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 ngir sori nit ñi, ay nit dana la fekk. Te li koy firndeel mooy doo wéet, yow doo wéet. Barab boo nekk rek, buñ la séenee, nit bu la séenee rek dana jàdd ñëw ci yow. Sëñ Aliou, lu leer laa lay wax, lu mel ni midi laa lay wax. Gis nga sa biddiw bi dafa am solo lool, waaye nekkut it na biddiwu mariix ci képp ku mu nekk ni sëñ Aliou ngay mel, déedéet. Sëñ Aliou, lim ko, limal adat bi, limal adatu Aliyun nga gis. Aliyun dafay nekk 110 su ma juumut, 70 30, 70 30, 100, 10, 110, 110 lay taxawee. Waa kay, kooku day delluwaat ci adat, ndax biddiw mariix dana ñëw ñetti yoon, ñetti yoon. Sëñ Aliou dafay ñëw ci maa yu ci sa tabia bi, ñetti yoon la ciy ñëw biddiw mariix bi. Léegi nag sa adat bi 110, fan moo ko gën a kawe ci mariix bi mooy aca ñu jël auditeur boobu, su ko defee ñu dellu siwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, kilifa gi.
Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Barakallahu fiika, bismillah.
Waaw, damaa bëggoon ku ma seetal waay.
Waaw, kilifa gi, tur wi?
Ah, Samba Awa Mbeng.
Samba Awa Mbeng.
Waaw.
Waa kay, xawaa de moo xam naa turu waajur wi lay doon.
Waaw, waajur tu Samba Mbeng, sama turandoo mu tudd Samba Awa Mbeng, ñu may yaay moo tudd Awa, ñu may dàkkantele Samba Awa Mbeng.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Mu taxaw 60, taxaw ci 40. Yaa ngi am sa tur bi, sa tur bi xam nga ñaata la taxawee? 102 mooy taxawee sa tur, 102. Samba bi bu ko defee ngelaw lay jàpp, ngelaw. Biddiw bi nag Samba mi ngi jàpp suxrata. Bisub ajjuma. Fonkal ajjuma, saa bu ñëwee bokkul ak yow ci yeneen bis yi. Boo ci doon génne ay sarax, da ngay génne tàndarma wala kayitu maaraabu, ñaar yooyu loo ci am baax na, 100 kayitu maaraabu wala nga jënd tàndarma 100. Su ko dee ëpp 300 lay doon jàpp 500. Soo dee nga sarax ko ay xale moo ci ëpp.
Moo ci ëpp, waaw.
Waaw, ñu ngi koy sarax ay xale ñoo ci ëpp. Biddiw bi nag baax na loolu, waaye jigéen dana koy yàqal lu baree bare. Muy biddiw ëpp suurata. Catul jigéen ñaare moo gën a bari lu mu koy yàqal. Yaakaar ji tas da lay yomb, daanaka boo yaakaaree 17 yi ngay am, maanaam day yàqu ñett yi ngay am. Ba si dolleeku da ngay boo sañoon tey doomu aadama yëpp am jàmm, mais dana am ñu la yóne yéene ab safaan. Sëb jëflante wor yi day bari ci doomu aadama yi. Daanaka sax da ngay dem ba dootoo wóolooti kenn. Gis nañ ne yow itam maanaam mën ngaa am alal, waaye saa boo ko téyee diir cee def dara la nga ca diiran doo ko def, mais leneen moo ci tàbbi yàq ko. Moo tax instant bi loxo bu bënn daf laa gàllankoor. Pour alal ju bari wala nga dajale dara, kooku yombul ci yow.
Dëgg la.
Jëflanteeg mbooloo nag mi ngi ci kanam, yaakaar ju tas amu ci de. Nee na yéen ñaar ñëpp kenn ku ne li nga waxal sa moroom nar nga ko. Nee na nga ko gën a fonk bu baax te xam ne loolu seenu defaru yéen ñaar am na ci jëflanteeg mbooloo.
Dëgg la.
Te ci kilifa lay jaare, loxol kilifa lay jaare.
Dëgg la.
Xam naa ci wàllu liggéey bi bépp métier boo am te aajowoo ci dem ak a ñëw. Métier boobu baax na ci yow, sa njaboot dana ci jariñu, danga ci jariñu. Waa kay, dafa am benn laaj ko lañ ne boo ko amee anbar, anbar da ngay bind tur wi.
Anbar.
Waaw, baax na ci lool ci sa wàllu biddiw suurata bi, anbar baax na ci. Boo amee, boo amul anbar te am kaafoor it baax na, kaafoor.
Kaafoor, waaw.
Waaw, yooyu yëpp ubbikaayu wërsëg la ci yow.
Kaay wërsëg la.
La ca dolli ko nag nga sàkku ay ñaan ngir muslaayul cat. Ndax wàllu jigéen boobu ñuy wax ci ay wax, xeetu wax ak yu mel noonu, mën na laa indil gàllankoor ca kanam. Ndax yaram fi mu ne nii yenn saay day xaw a tawat.
Loolu sax moo taxoon may gën a woote.
Waaw kay, dafay diis ñaare bopp bi, jàpp biir bi, jàpp ndiggali ba si dënn bi. Te yaa ngi sentir loo xam ne maanaam bu jëmee ca kanam dana la jaaxal.
Dëgg la.
Muy wàllu niiw doole. Te loolu dafay ajowoo ci deret ji. Xam naa bu fekkee def nga analyse wala leneen, du ñàkk beneen tawat buñ la génneel. Waaye bu dee ci wàllu asraar, wàllu sëriñ, da lay wax ne ngelaw bu jaxasoo ci yow la. Ngelaw bi nag dafay tourner fu nekk mu ne.
Dëgg la.
Mën na jàpp sa biir yenn saay di ko gonfale ba nga tiit. Waaye sëriñ bi boo ci sàkkoo ay ñaan rek, ci ñaan yu jëm ci sëriñ, dana wér incha Allah. Luy wér la, nekkul loo xam ne dalay gàllankoor ba tëral la. Tëral la gula nag, instant bi da nga koy sooxaale.
Waaw, loolu moo tax sax ma jógee réewum soow mu ñëw Touba ni di ko jéem a faj.
Ah, moom kay defal.
Day jàpp sama biir bi, jàpp sama ginnaaw gi, jàpp ndigg li, day wëreel ci sama yaram bi daal.
Lu ñu la wax rek, yorel bic nga bind ko, da nga ko teg bët incha Allah.
Baax na, incha Allah, incha Allah.
Baax na, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jasaakumullahu xayran. Acca, 88 628 19 05. Baye Diagne asraar la, lépp lu mu la wax rek bindal, kooku moom amuñu ci benn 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 xel ñaar, amuñu ko ci. Acca, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Acca, 88 628 19 05, mbokk mi, 88 628 81 08. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw.
Waa kay sëñ bi, bisimilah.
Waaw, na ngeen def?
Ah, ñu ngi sant bu baax.
Waaw, ñu ngi kontaan ci émission bi de.
Ah kay, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, dama bëgg na ku nu seetal ba xam.
Waaye kilifa gi, jox ma saw tur ma dégg.
Jibril Ndiaye.
Jibril Ndiaye. Waa kay, Jibril dafa taxaw ci ndox, biddiw bi moo nekk Mustara. Mustara nag moo nekk sa turu biddiw. Xam naa boo ko jàppoon dana la amal solo, ndax biddiw bi dafa soxor.
Waaw.
Dana lay feeñal ci wàllu rab, ci yàqal nag rek, toujours dëkk di la yàqal.
Waaw.
Daanaka nag lépp loo def itam ci xeeti ñaan, boo amul sens wala ki lay ñaanal bay wut xel, sa rab bu soxor boobu dana yàq ñaan nga ba doo ko jariñoo.
Waaw.
Moo tax instant bi bari na looy ñaan lu te doo ko gis.
Waaw.
Waa kay, dafa nekk nag bisu alxemes day dëppook sa mbir alxemes. Ajjuma moom loo mën ci moytu ko defal, maanaam bu ca def dara loo xam ne da nga caa bëgg barke wala da nga caa bëgg dara, bis bi sës si sa bis rek dee ko moytu.
Waaw.
Alxames 3 heures, 7 heures, 8 heures, 14 heures, 15 heures, 21 heures, 22 heures. Moo tax su jotee mën nga caa génne sab sarax.
7 heures, 8 heures.
2 heures, 3 heures, 14, 21 heures, 22 heures.
2 heures, 3 heures.
Waaw, 21 heures, 22 heures. Yooyu yëpp saa yu jotee sa biddiw fekk na mi ngi ci, mi ngi taxaw, mën nga caa ñaan, mën nga caa zikkar.
Waaw, jeudi.
Waaw kay, sodi, waaw, sodi sa bis la bu leer ci yow. Ajjuma da ngay moytu, ajjuma moom soo ko mënoon, bu ca tàmbali, bu ca sanc, bu ca tukki.
Waaw.
Aha, gis nañu ne tubaarkàlla wàllu jënd ak jaay daa am solo lool ci yow. Xëy na mas nga cee nekk nag jëmu jëmmi jamono.
Waaw.
Waaye booba itam aman na yokkute bu baax a baax. Mais instant bii nag wërsëg wi dafa xaw a taxaw, maanaam dafa xaw a bari lëj-lëj yu ci dugg. Te loolu ci liggéey yin wi la, xam naa wor yi daa bari ci biir liggéey bi ba tax nga am paralysé ci côté boobu.
Wax nga dëgg de.
Aha, léegi nag sëriñ bi, ñetti ganaar ngay génne, bu fekkee ci liggéey bi la, ñetti ganaar ngay génne.
Waaw.
Xonq, ñuul, weex, xonq, ñuul, weex.
Waaw.
Lu mu doon baax na, bu dee yu góor baax na, bu dee yu jigéen baax na, nga sarax ko jigéen ju mag.
Waaw.
Bisab alxames boobu it soo ko dàkkee wërsëg wi, incha Allahu fépp fu mu toll woon Yàlla mën na ko faa àggalewaat. Amoo ci xel mu dal nag, waaye incha Allahu jot nañ ne soo ko defee, loo ci dolli si ñaan rek, Yàlla mën naa indiwaat wërsëg wi bu baax a baax ba nga demaat ba sant Yàlla.
Waaw, waaw, boobu daal mooy lu ma sonal moom.
Moo la sonal te moo lay yàqal ba ci njaboot, ba ci soxna yi, lépp dala ci yàqal.
Ñoom kañ fépp la ma gàllankoor.
Waaw, man-man bi kay xaw na wàññi ko bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, loolu de dëgg la.
Waa kay, ut ci ay ñaan nag, xam naa ne bu fekkee am na koo yaakaar ci wàllu ñaan, ci wàllu rab, gën koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lu sunu borom wàcce rek, wàcce na ay saafara ca wet ga. Lu dul wér moom amut. Olof yi ñooy wax rek sama tawat bi nangam nangam, waaye tawat bu ne day wér.
Saa bu àggee ci saafaraab rek day sekkeeku ni dégg. Jërëjëf, jërëjëf. Acca, tubaarkàlla, mbokk moomu 88 628 19 05, Baye Diagne Asrar, lépp lu ñu la wax rek bindal, lépp lu ñu la wax yoral big bind. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Yéen a ngi ci rajo bi ñuy wax Bawol Média FM 88.5, table caabi xaali bi jëm Touba. Émission bi nekk en direct di jotaayu asrar, di am àllarba ci ngoon ak alxames ci suba.
بجاه الشيخ أحمد التيجاني.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay jawriñ, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Barakallahu fiika.
Issa Ndiaye.
Issa Ndiaye.
Waaw.
Ñu xool Issa, moom it dafay daal di taxawee 70, saa gi day taxawee 300. Issa, sa adadu tur dafay taxawee 380. 380, sëñ Issa. Bu fekkee jël nga baatu rasaaxu, rasaaxu, léegi yaa gi ngay indiwaale. Yaa gi nag bokkut ci tur wi, day yaa u ni daaw rek, waaye mënta ñàkk, ndax da ngay woo jëmm ju màgg mooy sunu boroom, wala da ngay woo mbir mu màgg mooy sunu borom. Sunu boroom mënoo ko wutal jëmm, mënoo ko tudde mbir. Léegi nag yaa rasaaxu boobu soo ko dee def 380, 80 ngay def, def 300. Waaye nag bu la soobee di dàkk sa bis, sa bis mooy talaata. 7 heures, 8 heures, 14 heures, 15 heures, 21 heures, 22 heures. Mariix moo nekk sa biddiw.
Mariix.
Waaw, talaata lay génn. Biddiw bu lëndëm la, bokkut ci biddiw yu leer yi, waaye biddiw yu am kilifteef la. Booy xool yow da nga nekk père de famille, ñi yaakaar ci sa mbagg dafa bari trop. Waaye gàllankoor yi liggéey yi itam, sëñ Issa, noonu la bare. Sa yéene daal maanaam mëtalagoo ko, li nga yéene doomu aadama yi ak li nga yéene ci bokk yépp dafa des ci wërsëg teg ci la dese. Dafay mel ni léeg-léeg nga am gàllankoor yi tawat itam nag. Tawat bi nag ñaare da lay dikkee, da lay song ba ci yàgg mu bàyyi la. Loolu soo ci wutee saafara dana deñ, maanaam ni mu lay faral di songe ak di bàyyi, kooku wàllu rab, rab la, du rawxaan waaye rab lay taxawee. Sa bis nag, noonu ñu ko waxee, saa bu jotee da ngay génne sarax bi, mburu ngay génne wala nga génne laax wala nga génne ceeb, ceeb boo xam ne day am ceebu yàpp, nga saraxe ko ñetti dab. Soo ko defee bisub talaata rek dana am solo. Su fekkee mënagoo ceeb bi, mënagoo laax bi, del génne mburu, baax na ci yow, benn mburu wala ñetti mburu.
Mburu ah.
Waaw, benn rek baax na, nga dagg ko ñetti dagg jox ko gone.
Jox ko gone.
Waaw, kooku baax na ci yow, wala nga jëndal ñetti gone, gone gu ne mburu. Talaata bu delsee nga def, bu delsee nga def ba ñetti talaata, nga xool yokkuteeg wërsëg wi naka lay demee ci yow.
Talaata.
Waaw, talaata, talaata, waaw, moo dëppoo ak sa bis.
Ma jënd ñaata mburu?
Nga jënd ñetti mburu, woo ñetti gone nga jox leen ko. Waaw kay, jërëjëf. Ñetti mburu nga woo ñetti xale nga jox leen ko, nga séddale leen ko, wala nga jënd benn mburu dagg ko ñetti dagg, woo ñetti xale, xale bu ne nga jox aw dagg. Loolu moo gën a tuuti ci say sarax, sëñ Issa. 88 628 19 05, 88 628 81. Acca, tubaarkàlla, kooku ab yonente la, mën nañ cee jaare sax leeral tur bi. Tubaarkàlla, Isa, Isa ci turu yonente yi la bokk. Moo tax gis nga nattu Isa ba dafa metti woon lool, dafa bari woon lool itam. Isa bokk na ci yonente yi nga xam ne wax nañ ne amul njaboot, moom bokk na ci. Wax nañu bokk na ci yonente yi bari ay ñàkk, ay ñàkk-ñàkk yoo xam ne étape yi ñuy toll di ñàkk, di ñàkk. Donte yonente ñàkkul dara nag, waaye ci saayir rek, ci saayir rek la ñuy waxtaane foofu. Léegi nag adat bi mooy 380. Léegi bari na Isa ku la bind na sa tur wi, soo ko laajee adat bi du la ko wax, waaye jàppal adat bi daa am solo lool ci yow. Te adat bi ñu la jox na bu ko gën a wér dootoo ko gisati ci kaw suuf bi ñu la jox muy 380 yi. Acca, ñu jël auditeur boobu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ok, kilifa gi, ñu ngi ziar.
Man la Aliou, maa dellu si waat.
Ah, Aliou moo dellu si waat, Aliou Sène. Ma ne ko Aliou Sène wala Aliou Diouf?
Aliou Ngom, Ngom, Ngom.
Aliou Ngom. Ba tey benn la, Ngom ak Sène xaw ma ban moo dàq.
Ngom.
Ñun nag Fay lañ sant moom. Xam naa ñoo la dàq sant. Aliou, maa ngi la doon wax biddiw marix nga yor, boo dee génne sarax ñetti ganaar ngay wut.
Ngir cat li mën a denc ci yow, ganaar gu ñuul, gu weex, gu xong, nuñ mel nuñ doon baax na, bu dee yu góor baax na, bu dee yu jigéen baax na. Soo ko génnee itam da ngay seet mag mu jigéen nga jox ko ko. Bu boobaa jëflanteeg mbooloo dana nekk ci kanam te doo ko réccu. Xam naa ñàkkut fooy yaakaar ci wàllu jëflante bu yàgg nag, bu yàgg dana ñëw ci kanam. Ay war amu ci incha allahu. Yéen ki nga ko diglanteet warut. Soo toppee rek bu sooy sun borom da nga jariñu ci wàllu am-am, moom it dana jariñu ci wàllu am-am. Xam naa sa liggéey ñàkkul koo ko seqal wala ñoo ko seqal ci wàllu programme. Ñooñu nag lañ lay wax ne la war amut seen diggante. Dégg nga, biddiw bi nag baax na, soo ci saxee da nga dem ba mbooloo fekk la ci. Bariwaane loo ci yaakaar, mais sa yaakaar dafay tas. Bariwaane ñoo ci àndali, dañuy dem ba yàgg ñu bàyyi te doo xam lan la, maanaam du jóge ci yow.
Loolu ma gën a jaaxal nag.
Waaw kay, loolu du jóge ci yow. Xam nga ci lu muy doon. Wàllu rab lay doon ne, mais nekkul sa jëmmi bopp. Mais da nga am rab bu soxor, rab bu soxor boobu tànk defaloo ko sarax yi mu bëgg. Ah, pour nga wéttali koo mbooloo dana jafe ci yow, te ku war a wéttali koo mbooloo nga.
Jeex na, nit ñi daal dañu may gis di ma bëgg lool, waaye dañuy jékki-jékki mere ma te du ma leen def dara.
Amul benn sikk sàkk, amul benn sikk sàkk. Moo tax ñu la génne loola ñetti ganaar yu xong, ñetti ganaar xong, ñuul, weex.
Waaw, ndax sànq su bi maa ngi dégg bi ma koy waxaat ci rajo bi. Maanaam man nit ñi dañu may gis di ma bëgg, maanaam fu ma toog te kenn nekku fa sax damay gis lu tolloog mbooloo mu bëri ñoo bëgg.
Maa ngi la doon maa ngi lay wax ne la ku la seen sax dana jàdd ci barab boo nekk.
Waaw, dañ may waaw, loolu jaaxal na ma lool.
Ngir am cofeel ci yow.
Dëgg la.
Kooku mbiru biddiw la, mais mbiru biddiw bi moo yilif mbooloo, biddiw bi moo yilif mbooloo. Te père de famille nga, ñi yaakaar ci sa mbagg dafa yaatu.
Dafa yaatu, waaw.
Waaw, soo góorgóorloo nag liñ yaakaar seen yaakaar du tas.
Dama yàgg liggéey nag. Waaye mënuma dajale dara, maanaam sama alal dafa tasaaroo.
Léegi nag am na xeeti ñaan yoo xam ne boo ko defoon tey di ca raxasu, wala nga di ca sëlëm sa kanam, loo amati dana toog.
Waaw, wala te yaram tamit day sutante yaram tamit.
Waaw, yaram wi day liccoot léeg-léeg, te xam naa ne diisaay bi moom moo la ci gën a jaaxal.
Waaw kay, diisaay, waaw.
Ak mettitu yaram wi yenn saa yi jóg sax guddi da lay faral di jafe.
Waaw, jeex na, jeex na, jeex na.
Waaw kay, noonu la demee nag. Rab bi dee ko bàyyi xel bu baax. Fi ne nii boo dàqoon say maam rek am na ku ci doon yëngu ci fajum rab wala mu amee woon ko.
Sëñ Thierno Diouf Lambaye kay sama maam la.
Ah, est-ce que kooku sama sëriñ la?
Waaw, mooy sama maam.
Maa ngi nekkoon ak.